أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ni ñu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, moom borom bi yal na ñu yàndal ci jàmmam. Ginnaaw loolu, ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi, di jël tey sart yi nga xam ne mooy tax nit di tiim ak sabab yi nga xam ne mooy tax mu dagan, tiim dagan ci nit ki mu mën koo def. Mbokki jullit yi, dagan na ci ab jullit ci jamono ji nga xam ne dafa tële jëfandikoo ndox mu tiim. Jafe-jafe yooyu nag nga xam ne moom la doomu aadama di am ci ñàkk a mën a jëfandikoo ndox, ba ca jiitu mooy mën na ñàkk ndox. Soo ñàkkee ndox, mënoo am ndox fenn, kon yow tiim dafa war ci yow. Wala nga ragal lu la lor, ndox maa ngi nii waaye dama ragal loru, su ma ko laalee feebar bi dafay yokk wala day yéex a wér, su boobaa yow mën ngaa tiim. Wala ndox maa ngi fi, feebaruma, waaye dama ragal ndox ma am na lu fay loraate, balaa ma ciy jot dinaa loru, su boobaa yow tiim war na la. Wala ndox maa ngi fi, wér naa, mën naa cee jot, dara daluma, waaye kat ndox mi sedd na sedd boo xam ne bu ma ko laalee lu ne mën na ma cee fekk, su boobaa tiim war na ma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na Imran Ibnu Husayn: alayka bis saidu tayyib fa innahu yakfik. Ci jamonoy sedd, sedd bu tar, yonent bi ne ko utal pàkk bu laab nga tiim ci, loolu dana la doy. Doomu ndey, tiim dafa am ay charte. Ba ci jiitu mooy yéene, anniya, lu ñu sopp la ci julli, waaye yéene xam ngeen charte la ci bépp jaamu Yàlla, te tiim jaamu Yàlla la. Kon kii tiim fokk mu yéene. Ba ca tegu mooy al islaam, nekk jullit. Tiim warul yéefér, ndax tiim jaamu Yàlla la te ab yéefér du tiim. Ba ca tegu mooy am xel, al aql. Ku amul xel mënta tiim. Ab ku wér, ku feebar te ñu naan ko ab dof wala ku xëm, ñaar ñooñu xam ngeen ne tiim mënuñu ko. Moo tax xel ñëw ci tiim, bokk ci sart yi. Ba ca tegu mooy atamayizu, ràññee. Kii jaamu Yàlla fokk mu ràññee li muy def. Kon warul xale bu ndaw boo xam ne mënuta ràññee, xamul fan la ñuy njëkkee, fan la ñuy mujjee. Kon tiim dafa am ay sart, am ay asbaab yu koy waral. Borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran: falam tajidu ma an, mu ne fa tayammamu saidan tayyiban. Su ngeen amul ndox, mu ne tiim leen ci pàkk bu laab bu set. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na pàkk bu set mooy laabu jullit su amul ndox 10 at, na fexe ba ndox mi laal yaramam moom jullit boobu. Kon ragal lor dana tax doomu aadama tiim war ci moom. Dafa ragal lor, wala mu ragal feebar bu dolleeku, wala bu yéex a wér, su laalee ndox mi, kon su boobaa tiim day nekk ci moom farata. Yàlla ko wax: wa in kuntum marda. Yàlla nee na bu ngeen feebaree, bu ngeen tawatee. Kon tiim moom mooy nekk Luy remplacer ndox mi nga xam ne moom la waa ji waroon a tiime. Mbokki jullit yi, ba ca tegu mooy xam ngeen ne Yàlla bi muy wax ne wa in kuntum marda, nee na am na xadis boo xamante ne borom sajja, waa ji dafa demoon xare, ñu gaañ ko. Biñ ko gaañee gaañ bu metti, mu ñëw waroon tiim, gaa yi sanguloo ko. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu yëgee ne gaa yi ñoo sanguloo waa ji, te biñ ko sanguloo waa ji dafa mujj faatu, ndax blessure yi mu amoon warul woon laal ndox. Sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko yëgee lan la leen wax? Mooy rey ngeen ko, rey ngeen ko. Lan moo taxoon ngeen laajte bu ngeen xamul? Lan moo taxoon laajtewu leen bu ngeen xamul? Kon doomu aadama soo xamulee dangay laaj, soo laajee ñu teg la ci raay, nga daal di mën a xam lan ngay def pour jaamu Yàlla tabaraka wa taala, pour sa jaamu Yàlla nangu. Kon boo ragalee sedd, dana bokk ci li nga xam ne dana la dimbali pour nga daal di tiim. Sedd boo xamante ne xam nga ne boo ko laalee da nga tawat, sa feebar day yokk. Su boobaa mbokk jullit yi, dina war ci waajooju nga xam ne moom moo ragal ndox mu sedd moomu, mu daldi tiim. Bokk na ci ñàkk ndox, ndox amul fenn. Kon nag bu fekkente ne da nga yeewu nga gis ne gént nga, wala nga séen sa soxna sax nelawoo dara dalu la, nga yeewu nag ñàkk ndox, su boobaa yow mën ngaa tiim. Ba ca tegu mooy fexeel ba booy tiim an yakuna tayammum bi turaab bil yadayni, fexeel ba nga tiim ci suuf wala lu mun a wuutu suuf. Ci loolu la ñuy ñëwee jumtukaay yi nga xam ne moo nuy dimbali pour ñu laab. Jumtukaay yi nga xam ne moo nuy dimbali pour ñu laab mu tudd wasailu tahaara. Yooyu ba ci jiitu mooy suuf. Suñ ne suñuy wax suuf nag day fekk amuñu ndox ci lislaam, day fekk amuñu ndox. Waaye xam ngeen ne mbokk jullit yi, bu ñu amee ndox kenn dootul wax waxi suuf. Kon direct rek ca la tax ñuy tiim la ñuy dem mooy ñàkk ndox. Suñ ñàkkee ndox kon direct ci suuf lañ jëm. Kon la ñuy dimbandikoo pour ñu laab ba ca jiitu noonu mooy ndox. Su fekkee amuñu ndox, suuf tiim. Mën nañ cee tiim pour janaaba, mën nañ cee tiim pour julli. Beneen bi mooy der bu ñu wulli, der boo xam ne wulli nañ ko. Am na wuute, waaye der bu ñu wulli nit mënees na cee laab, mooy mu tiim ci. Beneen bi mooy xeer yi nga xam ne moom mooy xeeru raay, wala xeer yi nga xam ne moom mooy nekk ci peggu géej gi, nga xam ne liggéeyu doomu aadama dugg ci, yooyu bokk na ca la nga xam ne mënees na cee tiim pour daa di jaamu Yàlla tabaraka wa taala, te mooy daa di julli. Kon gis ngeen pàkk bu laab doomu aadama daf koy jëfandikoo. Pàkk boobu nag suñ ko waxee suuf la ak la ca aju, lépp loo xamante ne mi ngi ci xaaju suuf yi dana dagan doomu aadama teg ci loxoom, su fekkente ne amul ndox mu teg ci loxoom pour daa di jaamu Yàlla tabaraka wa taala, daa di koy laabee pour jaamu Yàlla bi muy def, sunu borom subhanahu wa taala daa di koy nangu. Waaye safara moom xam ngeen ne du lu ñu programme pour muy laabal doomu aadama, safara bokk ci. Safara moom kenn du boyal furno naan danga ciy dugal sa loxo, naan danga koy laabee. Loolu moom ñu xam ko bu baax a baax a baax, safara moom bokk ci. Amaa yi ñu waxoon sànq te mooy suuf, nit mën na ko laabe, der bu ñu wulli wala anamu xeer, ak soo doon tiim ba ca digg ba nga dégg ndox am na, su boobaa tiim boobu da nga koy arrêté, nga daal di dem jël ndox moomu daal di koy utiliser. Su ko defee nga daal di jàpp, bu fekkoon da ngaa waroon sangu nga sangu. Kon mbokk jullit yi, Lii mooy dars bi tey. Ñu ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala mu taxawuñu, jàppale ñu ba li ñuy jàngal mbokk yi ak di fàttalante ak ñoom mu nekk lu leer loo xamante ne ñoom ñëpp dana mën a leer ci ñoom pour ñu mën ko jëfandikoo pour seen jaamu Yàlla ak sunu jaamu Yàlla yépp mën a tegu ci raay, mën a tegu ci alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ci téere boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñooy jàngale alquran ak sunna. Ci loolu dong lañ fas yéenee wax. Leneen moom yonent Yàlla musal, li Yàlla wax akub yonent dong doy nanu, ndax loolu la ñu Yàlla indi wax jàngal. Wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.